Maa ngi ciy soog a wax. Maa ngi si doon déggante ak yaayam Kumba Balde, di ko nuyu de passage bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Boy Naar, Pikine dafa mel nag fas yéene nañ takku jàkkaarloo ak yéen waa Parcelle. Ñu ngi ciy wax Laye Pythagore mi wax ci ndax Pikine pare nañ pour jàmmaarloo ak yéen nag.
Loolu moo leen jig di. Xam nga Lamine, gis nga mbooloo bu booloo, sant bi doole la. Mbooloo bi tàqalikoo rek, perte moo ci topp. Gétt saa yu ñu doxee di dem nii, saa yu benn animaux songee gétt gi rek, booy xool bi ci gën a beru lay fàdd.
Dëgg la.
Làmb mooy sport boo xam ne déjà individuel la, dafa xaw a metti. Ba pare ñaareel bi, boo jiitoo, dama koy wax tout le temps, da ngay wane bon exemple. Tey képp ku jiitu rek gënoo fi kenn ba Yàlla jiital la.
Wallaahi.
Képp ku jiitu rek, yow li nga jiite, say morom ñoo fi nekk, ëpp la xam-xam, dàq la ko, mais Yàlla mooy tànn ku ko neex. Donc yow boo xoolee sa ginnaaw, mënoo woon, xamoo woon, amoo woon dara. Donc jiite bi nga jiite yow, da nga ko war a wane ci zahir ak ci baatin. Donc may wax tout le temps, ku ci jiite xale yi rek, na nga xool ci ba nga nekkalee woon dara. Waaw, ñëw waa gannaaw dama bëgg nekk champion, gannaaw dama bëgg am combat. Xam nga yooyu boo ko fàttalikoo rek, nga xam ne yow fi booy toll tolloon nga fa.
Dëgg la.
Donc ñi mag nañu yërëm xale yi. Xale yi respecté mag ñi. Loolu dong moo mën a defar esprit de groupe. Tu vois, gis ngeen ñoom ñëpp, gis nañ Parcelles fan yi dafa joxe bon exemple. Waaw, dafa joxe bon exemple parce que léegi làmb boo gisee ànd bi mënut a ñàkk. Gox la. Nga làmb bu njëkk écurie la. Mbër daaw nañ jëkk Parcelle toog 10 mbër. Fekk duñ nekk écurie Parcelle, géej fee lay nekk géej waaye wala Fass. Mais léegi àdduna dafa soppeeku diggante Modou Lo ak Balla Gaye, bañ ci joxee ay 5 at rek làmb nekk gox. Donc gox bu ci àndul rek, résultat bi dafay feeñ.
Pikine bu ñu àndee nekk ci ginnaaw Eumeu Sène mi, Eumeu Sène mi nga xamante ne bopp bi karaw boppam ba ci catu weyam lépp bëre la. Loolu du leen tiital yéen waa Parcelle?
Waaw, combat bi nag du ma la nëbb, dama cee xaw man combat damay xaw a Damay xaw a ragal tuuti parce que damay calculer.
Ragal.
Damay calculer, damay xool fi mbër bi toll, fu mu jógee, li mu liggéey. Ndax doole bee combat bee moom la ko am. Combat la boo xam ni combat bi Franc gën a war a respecté ci carrière am, muy combat bi. Waaw, parce que Eumeu Sène dafa jóge ci Sa Thiès, ñu gis ko boobu ba léegi mu lëlu. Avant Sa Thiès sax, ci combat bi mu jóge woon, dañ doon gis muy dugal ay kii yu ndaw. Ay kii yu ndaw yu mu doon dugal TikTok. Man boobu Waaw, boobu waxoon naa sax sa diggante mag ak Sa Thiès, am na lu ma ci waxoon.
Ay entraînement.
Wax ko waxu suuf, mais du lépp ngay mën a wax ci kaw. La même chose laa waxoon ci Reug Reug ak Sa Thiès. Mais combat la boo xam ni combat bu sérieux la. Franc ci guddeem la nekk, ci jamonoom la nekk. Làmb moom, boo nekkee sa guddi moom, leneen li ngay def rek da ngay mottali rek. Donc mais daa am combat yoo xam ni boo ko tegul ci yoon rek, même bu nekkee combat jaaruwaay, am na noo koy négliger, am loo bàyyi rek, day mujj nekk piège.
Mais seen ànd bi tamit dana yokk lu bari Eumeu Sène, yaakaar naa.
Waaw, parce que Eumeu Sène boobu ba léegi gisuñu mu bàyyi. Gisuñu mu bàyyi, ñu ngi koy gis mu nekk ci entraînement, mais dafa mel ni xale bi dañ ko yónni yàqamti ko de. Xale bi ma gis nii. Ah Lamine, dañ ko yónni yàqamti ko de.
Ah, dañ ko yónni yàkkamti ko. Eumeu Sène, waa Pikine yónni ko. Yónni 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 yónnent yónnent la rek. Ku ne dañ laa yónni.
Ëmb na bàyyi booy bi rek, da bàyyi booy bi, booy bi dafa ne ci yoonam.
Loolu yombul, sëriñ.
Li mat a bëgg la bari bëgg.
Ah, da bàyyi yoon bi, mais combat la, combat la, combat la boo xam ni foo ñu teg ko ci yoon bu baax a baax, bañ a bàyyi benn faay. Parce que bu dul dara, nit da nga koy nangul mëninam. Lamine, Eumeu Sène dafa mën a bëre. Dafa am loo xam ne toujours dafa am solo ci nit. Saa yoo téewee sa ndaw, sa fin wu carrière, sa xale day mel ni kon léegi nga gën a am doole. Te loolu ay xadis daf cay ñëw: ku téye sa ndaw, Yàlla teel la sa mag.
Dëgg la.
Donc sport amul tricher, parce que sport individuel la. Ki ci nekk li nga root, loolu mooy compte. Franc na xam ne fi mu nekk nii gox lay représenté. Combat bi gën a am danger ci carrière am lay bëri nii, man maa la ko wax.
Combat bi gën a danger.
Waaw, bu ci paree, bu ko neexee mu teg njoowaan. Ñi ma gis fii ñëpp kenn mënu ko yëngal.
Laye Pythagore, dégg nga gars yi lu ñu wax, gis nga image yi. Eumeu Sène, waa Pikine chargé nañ ko mission. Waaw, mission bi nag mooy dagg buubu njaam gi. Eumeu Sène dalal na seen xel, mi ngi ci entraînement yi, fas yéene jàmmaarloo ak yéen. Lan ngay wax ci loolu noonu?
Asalaamaaleykum Lamine, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant ñu nekk ci plateau bi ñëpp. Ah. Di jël nuyoo bi di ko teg suma grand frère Boy Naar, moom suma waay la, suma xarit la, xam nga, bu teg ci gaa yëpp. Waaw, vraiment di am kontaan bu wér a wér ñëw fii tey. Waaye comme li nga wax rek, Booloo mooy doole. Ay jullit leen, ci weeru koor lan nekk. Li ñu def ni vraiment acte bu noble la, mooy loolu, parce que ñoo xamante ni bi daal duñ bëri, ànd moo gën sa ñoom. Kon yàlla leen yàlla defal leen jàmm, xam nga, ba ñoom ñëpp ñu àndoo booloo. Waaw, tamit di ñaan yàlla suñu borom tamit, comme li nga junj rek, combat la Franc Eumeu Sène, di ñaanal yàlla suñu borom Franc mu delloo buum sa mboy mboy ga rek, comme ni mu ko defoon Ama Baldé.
Non, waxuma kese.
Combat bi yàlla suñu borom
Yow li yow li tiitalu la.
Non, dina leen ñaanal ñu nekk ci jàmm. Parce que ay jullit lañ, ci weeru koor la nekk.
Waaw, jàmm weesoo nag. Waaw.
Waaye nag bu jàmm weesee, làmb lañ wax.
Waaw. Bu ñu demee ci làmb nag, yow tiitoo?
Waaw, ñaan yàlla suñu Ban tiit? Amuñu lu ñuy tiit. Fan jaaroon ak ñoom rek la ñuy jaarat, parce que ñun dañ leen a xam.
Serigne, waxal ak kii waaye. Est-ce que Eumeu Sène mooy Sokh?
Non, Pikine dañ leen a xam.
Non, waxuma sax xam Pikine.
Looloo jar laaj.
Eumeu Sène, est-ce que mooy Sokh?
Eumeu Sène mooy Sokh.
Est-ce que Eumeu Sène mooy Sokh?
Waaye est-ce que Eumeu Sène instant bi gënul Sokh, gënul tàng sax Eumeu Sène ci Franc?
Ah non.
Déedéet, loolu mënul nekk.
Vraiment nag.
Parce que am na lu ma la waxoon ci combat Ama Baldé ak Franc.
Waaw.
Waaw, combat Modou Lo Ama Baldé, ñu laaj ma, ma ñu leen pourtant Ama Franc moo gën a tàng sax que Modou Lo ci Ama Baldé.
Waxoon nga ko, waaw.
Waxoon naa ko.
Waaw.
Te combat bi Modou Lo ni mu def Eumeu Sène sax, Franc moo gën a dansé que ni ci Eumeu Sène.
Jamaïcain rek, Jamaïcain laay fi d'accord, mënuñu ko fee bàyyi nii de. Bañ a ndogu nag du tee rek ñu wax de. Ñun kenn ma ne ñun kenn
Non, parce que li may wax li may wax fu ma dafa am fu ma ko teg.
Li père doon wax rek, Père Max nee na ku sa xaji bàyyi jur kuti bu la yar.
Kuti bu la Waaw.
Laay position boobu la taxawee. Waaye man jàpp naa ne Pikine bu ñu àndee, bokk nañ ci gox yi gën a dansé, ndax ñoom adversaire yu am biir Pikine dafa bari, dañ am sparring partenaire yu différent, taa yëpp am na fa. Dañuy fàtte sax ñi ci kaw rek la ñuy bàyyi xel, waaye boo demee ci ñeneen ñi ci gannaaw rek, ku ci mel ni Zambala, Pikine la nekk, ordinateur Pikine la nekk, Njaga Doole Pikine la, non, Doudou Sané.
Dëgg, Pikine la nekk. Doudou Sané.
Pikine la nekk, Grand Mbagnick.
Grand Mbagnick.
Ah, ñoom am nañ qualité yëpp.
Pikine yaatu.
Bon, luy problème bi mooy ñooñu lu tax mënuñu daje.
Man li ma lay wax, waxuma ci ay lii, parce que Pikine di leen a xam. Modou Lo dafaa dugg def fa la mu fay def Eumeu Sène ñaari yoon. Franc dugg fa def fa la mu fay def ñaari yoon.
Waaw.
Te man li ma njëkk a def Pikine, kenn def ko fa.
Fa benn mag ak rak.
Ma boole fa Jalli, boole fa Soq.
Waaw, loolu Fi la ñu fekk.
ci benn ngemb, ci benn année.
Sonal ngeen leen nag, macha Allah, sonal ngeen leen de.
Kon ñun dañ leen a xam.
Mais xam ngeen leen, mais boo leen gisee tey combat bi ñu teel cee jóg, combat boo xamante ne gars yi xamaguñ date bi.
Toppee ngeen leen.
Date bi.
Ñoom ñu teel cee jóg, wane teel a wane ni combat bi am na lu mu leen jaral.
Xam nga Xam nga yow da nga ni ñoom ñu teel cee jóg.
Te dernier combat Eumeu Sène a ngi nii, gis nga ko. Gis nga ko forme bi mu andi nii Eumeu Sène, est-ce que mas na ko andi sax?
Non, Eumeu Sène daanaan la, champion la, giré la.
Xeex xeex.
Waaye
Sëkkatal na Sa Thiès, gis nga jël na coup moom Sa Thiès.
Waaw, xam nga Lamine, yow da nga ni ñoom ñu ngi soog a jóg, mais ñun ñi nga xam te ñun ci leen dëkk chaque jour, matin soir ci leen dëkk, muy musculation di lii ci leen dëkk, bokkul quoi, bokkul. Dañ leen ñaanal jàmm nag, parce que mbooloo mooy doole. Xam nga li ñu def acte bu noble la, acte bu rafet la, parce que làmbu loolu la soxla. Waaw, waaye nag pomme du neew de.
Pomme du neew moom.
Déedéet, bokkul. 100% yi bokkul de. 100% yi bokkul. Comme li nga wax rek, 100% boo xam ne ku ne sa kër lay toog naa 100% bokkul rek 100% boo xamante ni bi tey bu ñuy dem entraînement tey ku nekk day jël sa téléphone woo sa morom.
Kon yow Eumeu Sène mi amul dara loo koy tiital ci Franc?
Non, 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 vraiment non, non. Waaw, en tant que sportif. Waaw, ma fréquenté Franc, xam Franc, di nekk ak moom. Eumeu Sène champion la, ndaanaan la, kenn du nataabale champion Eumeu Sène, waaye vraiment.
Nde waaru naa ci laay Pythagore.
Laay Eumeu Sène daal xam naa ne wala lu ma xam si moom. Mooy kenn mënu ko natt si géew.
Ah.
Nu ko neex lay ñëwee si géew, da nga koy séntu fitt mu indi fetal.
Noonu la demee nag.
Waaw, te boo ko dóoree day fayu.
Waaw Lamine, ñu am kontaan bu wér.
Non, non, bala nga Kontaan amu fi, waxal ci Ali Kalaj gi.
Non, laay balaa ngay dem da ngay wax si lii nag. Waxal si lii.
Bu fekkee da nga tiit na nga teel a dégager say responsabilité.
Waaw.
Waxal si lii laay.
Waaw, li lamb ju neex la.
Waaw.
Lamb ju neex. Eumeu Sène macha Allah moo may Franc. Franc dafa xuus ba yegg seen biir. En tout cas li ma la mën di wax rek, man analyse bu wóor laa ciy def. Combat la boo xamante ni bii la ko Modou Lo defoon ci combat bii lay gën a pire ci kàttanu yàlla suñu borom.
Ah.
Ci
Ah Lamine, combat tey nga dee daf ko daan de.
Wallahi day gën a pire ci moom, day gën a métti ci moom.
Franc dana ko def lu ko raw lu Modou Lo defoon.
Lu ko gën a pire sax, lu ko gën a tàng jër la koy def.
Premier combat wala deuxième combat bi?
Ci combat bii. Combat Modou Lo kii Eumeu Sène Franc bii ñuy jëmbal bu soob yàlla.
Jëm wax la kii jëm jëm bu leen ko seetaan fii.
Laay Pythagore de, xam nga li ñuy wax rek, moom Moom est-ce que amul sax lu ko doy, ndax moom li ko dal ci làmb, moom la njëkk a dal ci làmb. Moom la promoteur njëkk a tëggal combat ci àddina, ñëw Defee ko.
Tëkku ko.
Waaw, ba pare moom dégg moom kaas na ba ñu jox ko nee na président assemblée. Te mu ngi war a dem xëccee bi Damel di Kajoor, te ñaari poste lañ koy tere ci réew mi. Damel bi ak président assemblée, bu la ci gënal.
Ah, xam nga man nagu ràmbu laa ni ñu koy waxeeti. Man amul dara lu may xalaat wala lii wala naa. Man dama dem ba Thiès, comme li ma wax rek, nee naa ko mbër bi tey bu fekkoon combat bi seen biir kër sax, man pare naa pour rente yow foofu. Promoteur bi toog ci àdduna wax li mu wax lépp, comprendre nga, maa affronté lépp, amuñu problème boobu. Li ci kanam rawati bët, dañuy xaar le jour ji rek ci kàttanu Yàlla suñu borom, ma dem jëli Damel di Kayor bi, jaar ak moom jandeer, fete ko ñoom, indi ko parcelle, am ko parcelle, ñu am roi des arènes, am Damel di Kayor.
Loolu dinañ ci ñëwaat léegi incha allahu rabbi. Noonu la demee daal Pikine. Kon mu ngi noonu léegi, yéen a ci des, ànd leen bokk ndey bokk baay, préparer combat bi comme ni ko waa Parcelle di defee, bokk ndey.